Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ni namoon naa leen lool te xam naa ni yéen a ma raw. Di leen jox seen wee yéeguwaay bu baax a baax, di am contentement bu baax a baax ci toog ci plateau bi di ànd ak yéen ñi ngeen xamante ni yéen ñu safoo di ñu seetaan saa su nekk. Tey nag ma ñëwaat ci émission Jaljali. Ah tubaarkàlla, xam naa gëj ngeen koo seetaan, waaye nag ñoo ngi nii rek saa su nekk di ànd ak yéen ci li leen neex, di leen bégal, yéen waa Sénégal ñépp nga xamante ni ñoo ngi suivre Sénégal 7. Di nuyu ñëpp nag, di leen wax déwénati, baal leen ma àq, baal naa leen. Yal nañ Yàlla boole jéggal, ñu fekk ko ay déwén yu baree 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 bari. Di ñaan Yàlla ci weeru koor gi ñu génn, lépp luñ fa ñaan Yàlla nañ ko Yàlla fulal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag tey dañoo ñëw ci Jaljali, waaye duñ ci wéet benn yoon, dañ ci ànd ak ay ndaanaan. Tey nag ñu ànd ak koo xamante ni miin na Jaljali, tubaarkàlla macha Allah, di sama mag, di sama xarit, ñu koy wax Mbodja Mbaye. Mbodja Mbaye, ma lay bàyyi ngay nduroog nga nuyoo ko waa Sénégal 7.
Waaw Ngoné, maa ngi lay ziar bu baax Daba. Tey Yàlla suñu borom ni lan la tamit.
Tey de Ngoné gi duma ko.
Daba, maa ngi lay ziar bu baax, sama rakk ji nag, wax dëgg Yàlla xam tur bi nag dafa jot tamit nag.
Waaw.
Daba laa, maa ngi lay ziar bu baax baax, di la nuyu, di la wax yow déwénati, baal ma àq, di ziar mbokk internet yi ñu seetaan yëpp, di la nuyu bu baax, di la wax Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, nanguñ suñu koor, nanguñ suñu jaamu Yàlla. Mooy am na fierté lool nag bu jàkkaarloog sama rakk ji. Tey nag rek nag ñu daal di pelloo ci Jaljali, te Jaljali moom réer la rek, oto ba dagg na tali ba.
Jaljali réer la.
Oto ba dagg na tali ba.
Moom laa koy taasu ne mën naa ami collègue kii Rama docteur.
Da ngaa war nag boo invité te noonu di andi tama ju ndaw fii.
Waaw.
Dinaa ko jarjari réer la, oto ba dagg na tali ba. Bu ko defee ñu maaj.
Waaw.
Def demi tour wëndeelu.
Naan Jaljali réer.
Waaw, di ko ci réel ñetti yoon soo ko toogaale réel ji.
Dégg ngeen ko, moom dafa neex. Heure bu ñëwee émission Jaljali day xumb, day neex te day dagan, tubarkalla, ndax macha Allah Yàllaa ko may muy wax lu tegu ci temps, te Sénégal bëgg nañ ko, àdduna tamit di ko suivre bu baax a baax a baax. Waaye lépp fii lay xawee tey, émission Jaljali fii dara du fi sedd. Mbodja Mbaye, dëkk bi dafa yëngu.
Lu ko yëngal?
Xam nga lu yëngal dëkk bi? Ma Mbodja, porte à porte bi ci dëkk bi, mbaa yaa ngi koy déglu?
Waaw, porte à porte moom dama dégg gars yi di ci wax rek.
Ah.
Xam naa sax lu tax defuma ci vidéo, lu tax laay fu ma ci sax, xam naa jaaxal na ñëpp.
Jaaxal na ñëpp, moo tax tey ñu indi la fii tey Sénégal 7, lépp war fee leere.
Dafa war a leer.
Ndax porte à porte mooy xale yu jigéen ñi nga xamante ni, Yàlla na ma Yàlla baal, dégg naa ci influenceurs yi ak influenceuses yi, ñi nga xamante ni nii ñi ngi dem Dubaï di def naka sadul noonu, maar day mis, dégg naa dem fa ñu leen di booleeg ay mala, lépp Mbodja xaalis war ko. Te jigéen ñi kat dañ lay déglu, ndax buñ la dégloo dañuy dégg, te li nga xamante ni def nga ko ci àdduna bari na ci jeeg ji. Mbodja Mbaye, porte à porte bi lan moo ko waral ak lan nga ci war a wax tey waa Sénégal pour ñu dégg ko?
Waaw, dëkk bee toj dëkk Daba, dëkk bi moo rabajoo. Lépp loo xam ne tey ci ay ñaawteef loo daan dégg, yaa ngi dem léegi ba ci teg bët. Man nag samay wax du ci sori, ndax man li ma leen di wax rek tout le temps nag Daba nag fi mu toll nii déj fang ah damay am preuve soo ko wax.
Da ngay
Donc du ma dégg mbirum pota poté rek nekk jati pota poté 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 ba ni ba bax ci biir kàmb gi te xawma la may wax lu mu doon. Daba, Dubaay day soog a jóg rek, bu ñu leen di sonal, mbon gi yàgg na fii. Dañ waxante dëgg rek, bu face à face kooraakoon nag jotee Daba, dañ waxante dëgg. Yan nañ fi Dubaay ba xëy di fi deb Dubaay joo kii nu mu tuddati fee.
Maroc.
Maroc lañ fi njëkkee, tagal ñu fi Maroc, ñu Maroc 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 bay bëgg a dee. Maroc teg nañ ko pël Dubaay. Coolu nag mi ngi bari, mais Daba damaa bëgg ñu xam ni réew moo mën di dem, ku nekk la la fa yóbbu. Dubaay am na ñu fay dem di fa liggéey lu baax, di jënd seeni bijoux yu baax, seeni or, seeni bagage, dikki Sénégal gi di ko fi jaay, di delluwaat, di liggéey Dubaay, di tedd, di yor seeni famille, te du ñoo ki xaj, te du ñoo ki gaynde, kenn demul ginnaaw kër ci seeni gémmiñ. Kon ku nekk ak réew moo dem ak loola fa yóbbu.
Mbodja, surtout image boobu.
Image bi nag Daba nag fi doon Sénégal bëgg rumeur rek de, waaye lii du kaa.
Mbodja, tey ngaa bañ a wax lool nag.
Waaye Daba bàyyi ma, waaye lii du kaa.
Mbodja, kaa mënta weesu jigéen ni fàng dang jaaxaan, góor di gaanuwaay ci gémmiñam.
Waaw.
Muy lu bon, lu salte, loo xamante ni kenn mësu ko gis ci mim réew.
Waaw, du moo ko jaral, jaral na ko di Daba. Sénégal lu neex waaye def lan toll, mais waxuñu Sénégal de, Dubaay lañ wax. Ñun xamuñu sax ndax ay sénégalais nga ci am nekkuñu ca. Bu demaa leer te leer ma mën Mbodja Mbaye, bu dee sénégalais am na ci bariwut.
Am nañu aada mooy cité de.
Bu dee am na ca moom, bu dee am na ci bariwut, man nag amu ci, ndax capable nañ lu ne nag, waaye du Sénégal kese.
Réew mee toj, Daba.
Sénégal la ci warta bokk.
Waaw, moo ca warta bokk nag, dëgg la. Mais Daba, jamono ji ñu toll nii, ku ca Yàlla dimbaliw dëgg, nga am sa ngor gii te gëm Yàlla, di nga dugg ci loo xamut.
Lu ko waral, Mbodja?
Bëgg-bëgg yi bari na te doole tollootuñu.
Dëgg la.
Charge yi bari na te mën-mën gi nekkatu fi. Buur yi dunde rongañi baadoolo yi ci mim réew.
Buur yi?
Dunde rongañi baadoola.
Nu buur yi di dundee rongoñi?
Liggéey boo dee doo am dara. Daba, am na ñoo xam dañuy toog léppay neex. Duñu sont luñ bëgg rek rek la ko. Waa Daba mi takk sërëm bii di liggéey du ne fu na mu doo dugg fa. Nga liggéey loo Daba ba weer dee nga téye sab salaire, doo ko fay dara. Te am situation loolu te mën koo fay te la nga koo yëkkati di ko fay dara ci moom. Chantage ci digg dëkk bii. Defal ma ma defal la. Nit liggéey la pare nga gàddu ak jooj ñu patak moom. Te mën boor bu ne te mën a defal sa bopp lu ne. Nañuy wax li jural li jur jóge fi dem Dubaay di def naka surut noonu.
Lu jur porte à porte.
Waa porte à porte bii nañuy wax jàngoro ji fan la jógee, kenn du ko digal kenn ndax du lu baax. Waaye Daba, ñàkk gi moom it ci digg dëkk bi tamit nañ wax dëgg. Réew mee toj. Ñàkk gi tar na, Daba. Te boo amul kenn du la considéré ci lenn. Xale bu ci nekk nag toll ci xale xaw a digg doomu tuuti, sa ndey ërtal la nga dugg dëkk bi, wala nga gis ni ka tarkal la Dabaa ngeeg otoom bu bees bi war naa ko mën a am. Yaa ngi dégg? Bëgg-bëgg yi bari na, waaye nag nañuy xoolee amin bi, Daba.
Waaye Mbodja,
dara jaralu ma man Mbodia Mbaye man.
Waaye Mbodja,
ay gaanuwaay na mu mel fa mu war a jóge man.
Ay?
Gaanuwaay, ay puub, du puub lañ wax sax nag.
Mbodja, doo rafetal kàddu gi.
Ah, daa maa ngi ko rafetal di. Ginnaaw kër.
Waaw.
Lañ wax ne man ma war a ubbi sama gémmiñ gi man nga dugal ko ci man. Ak Daba, xool nga awray fas fi mu toll.
Awray fas.
Romb nga fas wi saw ci mbedd?
Romb naa fas wi, fas yi saw ci mbedd kay.
Fas wu taxaw nii te kafut.
Waaw.
War a génn mën a génne awraam mu war a saw. Yow Mbodia Mbaye nga war a jàkkaarloo fasu yow.
War koo dékku.
Non Daba, loolu beneen affaire la. Est-ce que awray fas sax xaj na ci nit boobu? Man awray fas yi ma gis man, sunu koñ ay fas dong lañ fa daan yar. Waaye fas wu taxaw nii rek war a saw, jàkkaarloo saw bi nii. Bu saw pare fa mu doon sawee mën nga faa dugg sa tànk ba mu jeex.
Fa fas fa doon sawe.
La fas wi def.
Nga di fas fa fam doon sawe.
Fa muy saw bu paree mën nga faa dugg sa tànk ndax xóot. Te dina saw lu mat 3 litre.
Jigéen dékku ko.
Jigéen war koo mën a dékku nag.
Di xaar mbëndiwu.
Waa léegi fas wu war a yegg yow. War a yëg boppam. Tiim la ba war a yëg boppam. Waaye yow Daba, bu la wéqee foo koy waxee? Waaw, bu la mattee foo koy waxee? Dërëm da koo jar. Moo tax gis nga Daba, loo gis doylu na cee baax. Doylu mooy lépp. Te des fois da nga gis na ku yar doomam ci doylu, yar ko ci diine ak l'islam, mu génn jëlaat beneen yoonu boppam. Ñu ngi wax des fois yaay yi, mais xale yaa ngi def loo xam ne seeni ndey yëguñu ko, seeni ndey tinuñu ko. Waaye man sama gémmiñ gi maa ko dul ubbil kenn di ko gaanuwaan. Yow góor ak jigéen dong ju nekk. Te du sa jabar danger ba ca ne. Waxatuma laa nga boole maa ki xaj man. Ay berger allemand.
Léegi ba ñu jëlee gémmiñ def ko duus la àdduna bi yàqu, Mbodia Mbaye.
Man damaa defe ne yow nekk mujjum jamono nag.
Jël gémmiñ def ko duus. Duy ko ba mu fees, jël gémmiñ def ko chaise anglaise.
Ku ñàkk tax a ñànki. Mara naan ba tax laa naan póotit. Wallahi azim, bu robinet yi tujjee nga rus. Daba, mbirum àdduna bi dañ lay coow rek bàyyi la de.
Dëgg la.
Mais da ngay imaginer rek ëllëg yow bu la takkee ba nga dëgër wala dugal ci bàmmeel fii, nga faa des ak Yàlla suñu borom, nit ñi doon dem ba mel ni Yàlla amatul.
Nga war a tëdd ak sa loxo ndey.
Nga war a tëdd nag yow. Xalaat ni ma dama doon lekki puub man. Damaa nekkoon fële man Sénégal. Nekk Dubaay, ay xaj di ma tëdde, feebar ya la war a jox, jàngoro ya la war a dal, nga ubbee sa gémmiñ doyatul. Moom man googu ñaaw tif sax mooy lan? Xanaa moom man dama ma loolu ba tey ji ma wax nii, gisuma image, gisuma vidéo, xooluma ko, demaawuma ci.
Lu tax?
Loolu lu bon bëgguma ko.
Mais moo lëmbe àdduna bi.
Non, bu lëmbee àdduna man yooyu am na yoo xamante man toog di ko wax.
Mbodia Mbaye, Man vidéo bi ma ci gën a jaaxal mooy xaj bi dafa ŋànk sili bu xale bu jigéen bi di ko summil boppam.
toog di ko wax du ma ko mën. Xaj bu mel ni nit.
Xaj bi mel ni nit, man loolu moo ma gën a jaaxal.
Ah.
Naka la ñuy jëlee mala jàngal ko boobu mbonteef mu simmi sili bu xale bu loolu dañ ko jàngal xaj bi.
Xaj bi nga naan jugal mu jug dem fee, kan ko wàññeekul mu ñëw. Tooga fii mu toog, boo ko ne tëddeel mu tëddee. Tubaab dara di leen di jaaxal. Te gis nga man naar yi, naar yi ñu jar a waxal lañ.
Daba, dëkk bii.
Dëgg la.
Lu ci ëpp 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 tooxi doona yu bari ci Sénégal, juddu yee ko fi def. Dañ ko wax te dee. Yow am na loo xamante ni yow soo ko imaginer rek, yow Mbodia Mbaye ñàkk na ba tax lu ma ko teg mu nangu. Mbodia Mbaye ñàkk na ba tax du ma ko war a def lu ma neex. Ta nga tànne ko war koo mën a dimbali. Xanaa xamoon ñaawteef di ñaawteef googu yëpp ñu koy def lu nit dañ cee am part de responsabilité.
Dëgg la.
Bu fekkoon dañ leen liggéeyloo ci yeneen anam di leen fay. Yaa ngi dégg? Bu weer dee ñu fay leen lañ fa am. Fekk ñu liggéey seen ñàkk. Kon mbon googu di fa am. Mais da ngaa yar say xaj pour nit, yar say fas pour nit. Yow ma leen di boole, yaa leen gën a bon. Ka ñuy tëdd bu bonee, ka leen di boole moo gën a bon pire. Te Yàlla du dugal kee safara di ba kii. Ndax kay yari xajam pour nit te war a boole xaj ak xaj, nga bëgg a boole nit ak nit. Bu jël Mbodia Mbaye boole ko xaj, ndax lan? Mbodia Mbaye ñëw na wut si fi. Nii rek la war a mën a def pour am. Nga téye ko foofu. Ba tax nga war koo mën a boole xaj moom, mu war a tëdd ak xaj bi. Ndax ñàkk moyen. Wala dafa ñëw ci dëkk bi wut si amul. Il faut ma def ko lii.
Nañ ci Yàlla.
Xaj amoo kenn koo ko mën a boole ku dul doomu Adama Njaay bi Yàlla sàkk, nga xam ne Yàlla ni mu bëggee doomu Adama Njaay. Yàlla ni mu bëggee jaamam yi te fonk leen.
Wallaay.
Nga bëgg a néewal doole nit ki, ki ñàkk ba di ko boole ay xaj ñuy sëy ak ñoom, fan lañ ko teg? Ñu boole xaj ñuy sëy bon nañ de, mais da leen boole xaj yaa gën a bon fuuf.
Dëgg la, Mbodia.
Moo gën a bon de, Daba. Te gis nga lii ma lay wax nii.
Waaye Mbodia, damay dellu si waat foofu. Est-ce que ñi ñuy boole xaj yi tamit, alal ak xaalis, est-ce que jar na ko? Alal dañ leen di jox, millions yañ leen di jox, est-ce que jar na ko? Est-ce que duñ ci jëlee feebar wala millions yi ñu jël ko fajoo ko, wala seen conscience bu ñu tëddee, est-ce que dinañ nelaw?
Xam nga Daba, man du ma toog fi naan la ni ñu boole xaj ya baax na, jar na ko. Xam nga du ma toog fi naan la jar na ko di waye wala may manqué. Kenn àndu ci ak ñoom. Kenn du la ni nag kaar kaar la nag du ma ñàkk man nii man boo nag tey bu ma doon génn ci mbedd mi def yaramu ne sax dof complet de di faraatu ci mbedd mi moo ma gënal nekk ubbi sama gémmiñ nga ciy def yooyu de, wala nga boole ay xaj de. Mais Yàlla dafa bind ay doomu aadama njaay ca ku nekk ak sa niveau. Daba, yari ni bokkul, jikko yi bokkul. Am na loo xam tey man sañ naa ko te yow ku la ko waxoon nga dar sa gémmiñ. Am nga loo xam tey yow sañ nga ko te ku la ko waxoon nga dar sa gémmiñ yow. Man mii dama na Daba sañut lii. Comprendre nga? Niveau yi ñoo tolluwul, ku nekk fa ngay xalaatee.
Ñaa des hauts et des bas.
Waaw, ku nekk rek ak la nekk sa bopp. Te ku nekk nag lu ci ëpp la nekk sa bopp doy na la. Te la nga sentir ngay def. Kenn du encouragé kenn ni la xaj ba nga tëddal ak nit ka nga tëddal, gaynde ga nga tëddal ak façon nga tëddal baax na. Mais dama laa bëgg a waxal ne la ñàkk day pousser nit ci lu ne.
Ñàkk day pousser nit ci lu ne.
Ñàkk day pousser nit ci lu ne. Daba, boo juddoo ci am, jaaroo ci ñàkk, continuer di am, doo xam ñàkk de.
Dëgg la.
Mais ñàkk doon na loo xamante ni lu gën a métti ci àdduna, lu Yàlla bind, ñàkk ci gën a métti.
Waaye Waaye Mbodia, ñàkk warta tax nga ñànki.
te day dugal nit ci lu ne nag. Moo tax ma wax la. Xam nga tey ji ñàkk jarul la ñànki. Mais la yow du man.
Dëgg la.
Nañu xool foofu tamit. Lii yow du man, niñ la yare ak ni ma yare du benn. Yow tey bu noonu laa tegal fii fas la Daba ñëwoon ñu jox la ay millions nga bañ. Mais xalaatuma ko. Mën nga ñëw sumee ku nekk ak fas wi. Waaw, ku nekk ak sa niveau.
4x4 jaru ko.
Waaw, dara tolloowut nag.
Kër jaru ko.
Ku nekk ak sa xalaat.
Ay boutique jaru ko. Léegi kan Mbodia Mbaye, da ngay gis xale bu ndaw, bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, xëy rek tekki. Doo xam fu mu jëlee xaalis ba. Liggéey mayu ko ko, am njàng mayu ko ko. Xale ba daal xëy na xëy tekki, ñu naan kii fu mu jëlee xaalis, ñu naan ah, moo ñu jaaxal. Te yu mel ni dong lay demee, Mbodia.
Daba, del xool tey boo jógee jël sa yoon bu baax di ca dem. Li mën a dugal nit ci mbon de, man ma jël sama yoon rek bu baax man. Wala yow mi nga jóg jël sa yoon nag tarkal di far say fukk ak say juróom doy na la. Nga dajeeg Mbodia Mbaye mu ne mooy Daba foo ne? Xanaa gisoo see bi? Tarkal la man mi nga xamante nii kii ma may lii, kii may ma lee, kii may ma lële. Daba, sama gàtt mi xel dama la ci topp. Dama naan ndekete ma dund ma woon. Fa nga jaar ba am, fa laay jéem a jaar ba am. Te léegi am na ci bari, Daba. Ma wax la leen, ñu bari amin yu bari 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 mi ngi ci digg dëkk bi. Barke Seydina Muhammad, ko tegaloon bëggoo ko. Ñu baree nga yor bu leen ñee de. Yow mi yoru dara boo tëddee da ngay nelaw de.
Dëgg la.
Yow mi yor si kaw say juróom boo tëddee da ngay nelaw de. Am na ñoo xamante yor na lu dul jeex. Bu ko xaaju guddee doon ju la ñuy def toog. Wala nga fekk leen ci loo xam ne dootoo leen nawloo ba ilaa yawmi diin.
Alal ko fi jar.
Ah, alal. Alal moo ko fi jar. Ndax it jamono ci bari daa toll foofu de, moo tax ma ne ko ci gëmul Yàlla sànku de. Ku ci amuloo def sa bopp bii da ngay réer. Parce que léegi lépp luy jënd ci alal lay doon. Te Daba nag néeg bu junni nekkul nga def fa junni, yaay jaay sab junni. Boo jëm Mbodia Mbaye moo fekk ci ndóol jox ko ay millions. Ni ko pël la defal ma lii. Bu gàtteem xel day dem de. Ñu bari jaar nañ leen fii te bonuñu.
Ñu bari jaar nañ leen, xam nga porte à porte la.
Daa mel ni moo feeñ de.
Waaye ma ne la porte à porte feeñ, am na leneen loo xam ne bu bëlloon xoolal nga dégg yuuxu foo ko foogee wut. Moo tax man la kenn kii mooy kenn rek moom. Yàlla mii ci boppam bu xëy ni cëpp ci Sénégal gi taxaw. Seydina Mouhamed laa la gëjal daba di nga dégg yuuxu ay yuuxu yuuxu nag. Koo dégg mu seet nga ni kii du moom.
Dëgg la Mbodja.
Te yëpp ay def ko te ñaawteef la.
Ndax góor jigéen boo fi menacé mu taxaw ni la boo ma menacé ma wax la ministre ba may tëdde, wala ma wax la ministre bay ñëw ci man, wala ma wax la nangam, wala ma wax la nangam. Léegi góor jigéen yi loolu la ñuy bàkkoo Mbodia Mbaye. TikTok bi góor jigéen boo menacé mu génn ci internet bi menacé waat la yow.
Man la.
Fu baax di amee.
Nga defee ne fit wi xale yi am léegi ba ku wax ñu dikk ni benn ak yow ci digg te dafa am na fu dëgg seen ak.
Am na waaw. Nee nañ de gumba bu amee fitu sànni ci xeer
la taxaw. Tam dafa taxaw ci xeer, daa joggi ci xeer. Am na yu bari yoo xam ne xale yaa ngi koy génn ci internet bi boole ci fit woo xamante nii dañ laa téye foo xam ni buñ la fa taal, buñ la fa taalee ak at ba tukki te doo wax. Moo tax ñu ci bari xam seen bopp, dañoo yor raam dànk dem dugg seen ruq toog, xam nañ li xew. Internet bee bari léegi rek, lu waay def mu siiw, mel ni bu njëkk.
Waaye ñaawteef yàgg na.
Waaye ñaawteef musu fee jóg. Léegi na daa boole internet, fit yu gën a yokk, ñaawteef gi gën a yokk, nit ñi gën a capable, xale yi ñàkk teggin, mag ñi ci bari wàcc seenu yoon di xale xale lu.
Mag ñu ci bari
wàcc seenu yoon di xale xale lu.
Maanaam mag ñi di def fi xale.
Da ngay gis ko am, xoolal, da ngay gis ko am fii 60 ans, jël xale 20 ans bu góor nekk ak moom di sëy ak moom, te waxuma doom de, sët lay doon ci yow. Nga bokk mën na saw yaram fu ne mu lañ xëcc fa. Fii li ñu war a wax dañ ko wax, waxuñu ko. Adduna toj doon leget gu tasaaroo nag, xale yi ndaw yi, góor yi ndaw yi di wëri meer yi, meer yi wëri xale yi. Foofu la àdduna njëkk a tukkee.
Waa Ngoone, lu waral loolu Mbodia Mbaye, xale yi di wëri meer yi, meer yi di wëri xale yi? Man loolu man am naa ci kaa koo xamante ni nii dañu ma carrément man maire bi nga xamante ni nii moom laay nekkal, moo may financé, moo ma jëndal oto, lu mu bëgg moom moo ma koy defal. Ma ne ko lan nga séq ak maire bi? Mu ne ma di ko defal li mu bëgg, mu may defal li ma bëgg.
Maa la ko wax.
Te maire bi mën naa jur kooku.
Maa la ko wax.
Mbodia Mbaye.
Sët lay doon ci yow, sët. Léegi xale yee koy tiitaroo. Xale boo mën a jur ba ko sa yaram fii fu ne mu ba yor ni ko yor banaana.
Ni ko yor
banaana fu ne mu lëx-lëxi fa tey doon si sët yow. Xale bu góor bu ndaw bu am 20 ans war a am fit woowu. Tiim aw rey mag ju la mën a jur wala mu sut la ab lees fuuf nekk yow fu dem bari bari fa sa yaram dawul yow. Ñuy bëgg a rey nit ñi ay lekk puub.
Fu gudd fan de.
Waaye gars yi ay lekk loolu fi gën a tuuti.
Lekk?
Ay lekk puub fi gën a ndaw. Moo fi gën a tuuti. Day soog a siiw, neexut a dégg. Mais li am ci suuf, barki Seydina Muhammad, moo gën a pire. Moo gën a pire. Xale bu góor bu ndaw boo xamante ni dëgëru ko sax normal. Nga jël ko dugal ko ci appartement, yor ko léppam. Muy nekk yow guddee bëccëg nga jàngal ko jigéen ba mu ko aay. Bu la tee nga tudd yom ngay di dem yombal xiyaam di ñëwaat. Des fois nga laal dal bi ba ni la foo jëm nga wàccaat. Te mën koo jur mu doon sab sët, nga bëgg ko lool di ko tam-tamal di def ko sa biir xol bii. Muy lëx-lëxee fu ne.
Nga bàyyi ko ca.
Nga bàyyi ko ci di ko nemm ne ba te loolu nee nañ baax na noonu.
Te am na mag jëmm yoo xamante ni ñoo dévier ci xale yu góor yu ndaw yi.
Dama bàyyi.
Du fi jeex.
Amoon na fi tas xale bu jigéen, xale bu góor bu ndaw ba da nekkoon ci bitig ba. Di jaay bitig am Mbodia Mbaye fekk ko fa lu mu jaay mu jox ko ko tàmmal ko jigéen. Ñaata xale yu góor fi sàkk ko, xale yu ndaw yoo xamante ni dëgëraguñu. Nga jàngal leen jigéen tey magum jëm. Baleen bare bale ñuy tërëf ci mbedd yi dem ba am envie mag. Xale yi ci baree bari bëggatuñu xale. Mag ñi leen di wër ñun ñi.
Dëgg la. Boo waxee ñu ne bëgguñu xale bu ndaw, jeeg lañ bëgg.
Waaw.
Loolu la xale yi di wax
de. Ba tam naa la li ma soxla xale bee ma koy jox.
Jeeg ba naan.
Li ma soxla xale bee ma koy jox. Daba yàlla nañu yàlla musal, Sénégal toj na. Dañoo ñemee kaa rek, waaye bu doon ay kaa ci kaw kaa suba gu nu xëy dañuy kaa di kaa di kaa, te ku ci nekk na kaa bala arrangé wul ngay wax, ah bala arrangé doo ci dugg.
Da nga koy nes nasal.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Mbo te ngay waxal. Lu ma fan kenn du ko jeex.
Mbodia Mbaye, damay ñëw léegi ndax fan yi passé dafa am loo def ci biir internet bi, ku nekk di kaa ñii di wax. Mbodia, tàndarma ji nga xamante ni nii moom ngay wax tàndarma, Mbodia, lan nga wax ci tàndarma ji ba ñëpp xam nga feru tàndarma génnoon na fi, ku nekk di ci kaa naan ferwa ferwa ferwa. Léegi yow lan nga tuddee tàndarma yow? Ak lan moo tax teg loolu nga teg ko ci kaw taabal ji?
Tàndarma laa wax wala ma ci Dakar?
Ma ci Dakar.
Waaw.
Waaw, ma ci tàndarma ak ma ci Dakar de nga fi ne nga fi wax.
Waaw, tàndarma la, doma daa la.
Lan mooy doma daa?
Xale yi may du ko julne xam nga dangaa ñëw laaj ma.
Waaw.
Ni ma sa doom bu ñëwoon tey ji dina sama jëkkër damaa bëgg, dafa bëgg ma maccal ko Dakar, bu ne dama maccal Dakar. Mu ne wala bu ñëwoon di fay ci loolu, man ko dama macc Dakar.
Doom ji fay ci ma ci Dakar, man la di yeggal ma ci Dakar ba mu saf. Sëy la.
Waaye Mbodja, loolu am na ñu bari ñoo xam ne rafetlu wuñ ko, dañ naan baaxul ci sëy.
Ah, sëy lu ci bon ginnaaw nga lislaam santaane wut doo nga ci bon, lépp loo ci def dagan. Man Mbodia Mbaye maa la ko wax, man sama sariya bopp laa yor foofu de. Sëy bi moom Sama sariya bopp laa ci yor man Mbodia, di ko dund.
Sa sariya bopp nga yor. Xam nga xale yi dañoo mën a toppandoo lu bon. Waaw. Mbodja, mbaa suñu société di yàqu, ñu jël gaanuwaay gi ñuy def ci gémmiñ xale yi defa ne looloo baax, ñu di ko def ci seeni jabar wala ci seeni
Am ma ci Dakar gaanuwaay bokkut de. Xam nga boo nee ma bon gu ma toog ci internet bi naa dem leen man ma ci gaanuwaay Dakar laa wax.
Dakar.
Dakar a saf ak netetu.
Kaani saful dara.
Jimbo xale dañ ko daan taasu.
Nga ne lan?
Xale yi nee nañ.
Waaw.
Dakar a saf ak netetu kaani saful dara.
Jimbo.
Ñu dolli dañu ne jimbo daane ko. Sëy amul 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 limite. Man Mbodia sama sariya bi may dund man ci biir nekk amul limite. Fii sariya bi moom wax la moom foofu dañ koy ba foofu moom arrangé na ma banaa ko, waaye leneen lu des ci biir néeg man Mbodia ma ci Dakar a ci gën a tuuti. Taal leen lamp yi ba mu neex, ma ci Dakar ba mu neex.
Nee nañ bu njëkkoon lamp yëpp la ñuy fay.
Taal leen ko di défilé.
Léegi xale yi dañuy taal lamp yëpp.
Kenn du génn ci néeg dugal ma ci salle de bain te xaw ma li nga dugal salle de bain bi lu mu doon.
Nga ni?
Ah, wax ju yegg dafa ko moom.
Yéen a dégg Mbodia Mbaye.
Waaw.
Nga ne kenn du la génn ci néeg dugal
Doo ma du génneel ci néeg am yeew mu génne ci néeg dugg ci salle de bain te xamoo yeew nu mu toll, te yeew bu matee day natt boppam ci guy ba xam ni yeew la, mu soog a dugg ci biir géej. Doo génne ci néeg bi nag ñëw ci salle de bain bi te xaw ma yeew gi nu mu toll, dama naan nikk bopp yeew bi, xool yeew tel yeew, xam diisaayu yeew, soo ko engagé yeew, kenn du ma ko dugalee ci lëndam.
Nga ne da ngay xool yeew.
Waaye bàyyi ma waay dama.
Ay waay, mbokk téléspectateurs yi, xam ngeen ni Mbodia Mbaye a ngi nii toog, heure bu toogee ngeen dégg daal. Nga ne da ngay jël yeew nattu ko ci guy ba mu mat.
Yeew day taxaw nattu boppam ci guy ba mat.
Waaw, yeew moom yeew.
Waaw.
Waaw.
Mu xam ne man mat naa, mu wëllëx di ku ndànk dugg ci biir géej. Waaye léegi yow yeew ga dugg na ci biir néeg bi, war a ñëw ci salle de bain bi, war a dugg ci salle de bain bi.
War a génn ci salle de bain bi ñëw ci kaw lal.
Waaw, léegi man yeew gi day raam ci lëndëm bi ñëw dugg ci salle de bain bi te gisuma yeew.
Te doo xam man couleur la.
Xaw ma couleur yeew bu, xaw ma yeew gi nu mu toll, te yeew day natt boppam. Yeew bu nekk ak ni muy toll, xamoo bi dem na géej ba ñëw, xamoo bi day bëgg a natt boppam, xamoo bi day daa nekk ci diggante bi. Dama naan nit ki yeew, xool yeew, tam-tamal yeew ba xool yeew jàkk, xam ne yow la yeew, ma nappatu yeew ndànk ba ci salle de bain bi, ma ne ko fa yomb, ni ko fii mooy sa place. Sëy amul limite. Dañoo boole suñuy jëkkër daal di doom ju baax, te doom ju baax nday ñu nangoo koy jur. Kon biir néeg dafa war a neex. Dama xale di dëkk.
Macha Allah.
Soo taalee sa lampe bu leer défilé ba mu neex, ba jëmbaajo ba wane sa déguisement.
Mbodia Waaw.
Boo yéeg ne tàcc sa veste, yaa xam rouge ba, yaa xam bula ba, boo ko sul ndànk te xool sa waay def ca moom la asaf, ndax koo ci yàqul mu dem feneen wari ko, danga koy jéem a yàq ci biir te bañ a dugal seen bopp ay làmbatoo ko fay lampa ka negg neggal ak ndaw gu noggal xale yi koy loolu yoru leen.
Def lu la Léegi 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 xam nga ni Mbodia Mbaye toj na émission bi. Suñu émission dañoo nekk ci cëppaandaw gi. Macha Allah, sànq ba léegi xam nga ne émission bi jeex na bu yàgg, waaye Mbodia Mbaye moom la nit ñi mënta muñ, ndax macha Allah li muy wax da koy wax di ko jëlee ci xolam, di ko lancé nit ñi pour ñu koy dégg di ci jariñu. Ay waxam ku ko dégg di nga dégg. Waaye duma toog fii nag ba jóg te nuyu ma sama yaay ji, Mama Kiné Diouf Diaga, yaayu Wally Seck, sama yaay jooju nga xamante ni damaa bëgg lool, ma bëgg ko lool, maa ngi koy nuyu. Yàlla na sa fan yu gudd yaay. Li ngay def ci social, di ko def ci prison yi, di ko defal néew di doole yi, di def loo xamante ni amaana naam bëggoo kenn ku ko tudd, di ko def ci jàkka yi, di ko def ci li nga xamante ni mooy margo yi, yàlla na la ko Yàlla fay ci sa njaboot gépp ci barke Seydina Mohamed. Mama Kiné Diouf Diaga, dama laa bëgg lool, waaye xam naa ni yaa ma raw. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Man du ma toog ci émission Jal-Jal yi nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy yeete jigéen ñi ba mu jeex te duma la nuyu. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di fi tàggoo nag, tàggoo boo xamante ni du tàggoo buy jeex, dañuy tàggoo daal di dem di kàddu ko yàq, waaye dañuy bàyyi Mbodia Mbaye mu daal di tàggatoo ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo koy seetaan.
Waaw, dama di kontaan rek di lay wax man li ma gëm moom ci biir néegu sëy, ah, amul limite. Sëy leen ni ngeen ko war a sëyee fii di ci nekk ci à l'aise. Xale yi may woo ba léegi naan ma kersa gi, man oo ma temps wu teewaat la di la commencé A ba Z. Dama naan la dugal ci vidéo yi, lu la réer jàng ko ci. Loo manqué na nga wax ma, mais kersa day handicapé sëy.
Te kersa pour mu dañ, da ngay sëy bëccëg, da ngay taal làmp di gis sa waay tout le temps, day dindi kersa. Mais chaque jour ngay nëbbatu, di nëbb sa yaram aka fay làmp aka làmbatu, sa kersa du mës a dañ te day handicapé sëy. Kon xale yi, sëy leen ko ci biir néeg bi ni ko war a sëy. Maman Mbodja sëy lay wax, waxuma lu
Macha Allah, macha Allah, Mbodja Mbaye.
Waaw, ma ne tey damay daal dem ba Belgique rek.
Belgique.
Waaw, daal di tudd nag Louise Bogna tarkalla, Louise sama doomu ndey, sama rakk, sama xarit, lépp lu ma solo qualité la. Te du mosuma solo mbub ma àndut ak dàllam ak la mu war a àndal. Kon maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ziar, di ko nuyu, di nuyu waa Belgique yëpp, waa Europe nag, partout dans le monde. Bëgg naa
Macha Allah, kooku mooy Adja Mbodja Mbaye, sama mag ji. Nii mu mel nii la mel, nii mu solo ba rafet noonu la xol bi baaxee. Macha Allah, xale bu ndaw mën na koo yëndal fii. Mu nekk nit ku baax, mu nekk nit kuy sotle nitam, nit ku mën nitam. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg sama mag ji Mbodja Mbaye. Maa ngi koy wax ñëpp ñu koy dégg, Mbodja Mbaye mi ngi nii, du jeex, dañ fiy ñëwaat, di fi ñëwaat, di fi ñëwaat, parce que man dama koy sentir, moom mu may sentir, man ak moom ñu mën a def tubarkalla, macha Allah. Waaye damay nuyu sama yaay jooju di Mbaye Galle mu bekk ay mbay, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Mbodja Mbaye mi ngi naan ma man Mbaaja rek, Mbaye Galaay rek laa sopp. Ma koy nuyu, yaayu Mamadou Mbay, sama yaay jooju nga xamante ni bàyyiwu ma ma wéet, bàyyiwu ma ma sonn. Maa ngi lay nuyu di la ziar ak waa émission, képp koo xamante ni mi ngi bëggee émission Jajjadi rek, maa ngi lay nuyu. Ñu lay jox dig daje beneen émission ak yeneen i invité. Jërë ngeen jëf.